بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko ñaan musal sunu ay bakkan ak sunu ñaawteef fi jëf. Di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu gi ñu koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam, di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk di dëgg, ba lépp lu wuuteeg waxam ñu am yaqiin ne neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di la mu tànnoon jàngale ko ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla, wala ci wàllu wu mënti doon ci diine, lool rekk di jub. Ba yoonu wuuteeg yoonam rek ak réer la, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy yi ñuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngalewu ko, indiwu ko. Loolu la ñuy tuddee bida, te nee na bida ak réer la, sawara la yóbbu boroomam, waliyaadu billah. Di dollee sant Yàlla subhanahu wa taala ci wërsëgal gim ñu wërsëgal ñu fekke weer wu tedd wi di weeru koor. Di ko ñaan mu wërsëgal ñu ci encore jëf ju muy nangu, moo xam ci woor ko la, wala ci taxawe ay guddeem la, wala mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki def ci góorgóorlu ci weer wii. Yàlla noonu ko Yàlla subhanahu wa taala yombalal, waaye Yàlla noonu ko nangul, ndax lii di jaamu Yàlla subhanahu wa taala ñu nangul la ko moo ci am solo. Wa innama yataqabbalu allahu min almuttaqin, innama yataqabbalu allahu min almuttaqin. Te ñi Yàlla subhanahu wa taala di nangul mooy ñi koy wattu moom Borom bi tabaraka wa taala ci di taxaw ay ndigalam, di moytu ay tereem. Asalafu saalix daan nañu jëf ay jaamu Yàlla yu màgg ba noppi di ragal Yàlla subhanahu wa taala ne du leen ko nangul, maanaam ñu àndi seeg tiit. Moo tax daan nañu woor weeru koor ba weeru koor jeex, ñuy ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ngir Yàlla nangul leen ko. Bu weeru koor desaatee ay weer, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yeggalewaat leen ci weeru koor. Buñ ca yeggee ba woor ko, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul leen ko. Noona lañu dëkke woon ak jaamu Yàlla yépp. Weer wi di weeru Alquran, Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci téereem bii: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Borom bi tabaraka wa taala wàcce ci Alquran ji, nee na mu di ak njub ñeel nit ñi, moo di seenu njub. Képp ku namm ak njub ci nit ñi, ci téere bi nga koy jële. Ci Settantal ay laayaam, ci jéem a dégg li la ci Yàlla subhanahu wa taala wax, nga jéem a jaar foofa, loola moo di ak njub. Ñi sant Yàlla nag, borom bi tabaraka wa taala wërsëgal nañu ñu amoon ay jataay ci settantal téere bi, donte ne ci ay bis bu nekk dañ ko daan amal, waaye nit ñi dañoo baaxoo weeru koor gën a taqoo ak téere bi ci di ko tafsir ak di settantal ay laayam, ba ñu fas yéene jataay yi di nekk gannaaw tisbaar ñu jagleel ko tafsir bis bu nekk, lu dul ngànt am. Bu weeru koor jàllee ñu continuer ci ay bés bu nekk ci bis buñ ko daan amal. Loolu it ñu ci ñaaxe mboolem jullit ñi ñoo xam ne alquran ji, donte ne jullit bi daf si yokk ay effortam ci weeru koor, waaye saa su ne dafa war a takkoo ak moom ci at mi yëpp. At mi yëpp nit ki dafa war a takkoo ak téere borom bi tabaraka wa taala ci di ko jàng ak di ko settantal ak di xam, di jéem a xam li ko ci Yàlla subhanahu wa taala wax. Loolu du weeru koor rek. Dëgg la, xëy na weeru koor la di weeru alquran, salafu saalix daan nañ ko gën a jox yitte ci jàng ko lu bare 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 bare, waaye bu weeru koor jeex rek ñu tegaat téere bi ba weeru koor ñëwaat, waliyaadu billah. Ci jataay yooya demoon nañ ci ba ci saar wi di suratul jinn. Saar woowu lañu war a tàmbali bu neexee borom bi tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala wax ci laaya yi jiitu ci saar wi: inna audu billahi min alshaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul uuxiya ilayya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu inna samicna qur'aanan cajaba yahdi ila arrushdi fa aamanna bihi walan nushrika bi rabbina axada. Wa annahu tacaala jaddu rabbina mattaxada saaxibatan wala walada. Wa annahu kaana yaquulu safiihuna ala Allahi shatata. Wa anna dananna an lan taquula al-insu wal-jinnu ala Allahi kadiba. Wa annahu kaana rijaalun min al-insi yacuuduuna birijalin min al-jinni fazaaduuhum rahaqa. Wa annahum dannuu kama danantum an lan yabcasa Allahu axada. Wa anna lamasna as-samaa'a fawajadnaaha muli'at harasan shadiidan wa shuhuban. Wa anna kunna naq'udu minha maqaacida lis-sam'i faman yastami'i al-aana yajid lahu shihaaban rasada. Wa anna laa nadri asharrun uriida biman fil ardi am araada bihim rabbuhum rashada. Wa anna minna as-saalixuuna wa minna duuna daalik kunna taraa'iqa qidada. Wa anna dananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Wa anna lamma sami'na al-hudaa aamanna bihi faman yu'min bi rabbihi falaa yaxaafu baxsan wala rahaqa. Borom bi tabaaraka wa taala yombale ci waxtu wi 13 laay yi ñu jaar ci ak faram-fàcce, sukkandiku ci tafsir bi di tafsir yi al-allaama al-Cheikh Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah. Mu wax ci laaya yi jiitu, lu jiitu loola saar wi kon noonu la tudd, suratul jinn. Al jinn, suratul jinn. Al jinn mooy jinne yi, wolof di ko wax jinne yi. Noonu la Yàlla subhanahu wa taala tuddee saar wi, ndax tudd gi ñu leen tudd ci biir saar wi ak seenu nettali ci Ñëw bi nga xam ne ñëwoon nañ ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon déglu alquran ji, ba am ci ñoom ñu tuub topp ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko. Kadalika noona la ko laayaati al-A'raaf: id sarafna ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alquran falamma xadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin. Ba laayaat yooyu jeex. Ci saar wi mu gën a faram fàcce déglu booba nga xam ne jinne yi doon nañ ko déglu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàng alquran ji, mu yéemoon leen lool, maanaam li ñu dégg nga xam ne musuñu koo dégg. Xadis almuttafaqi alayhi, xadis baa ngi ci albuxaari ak Muslim. Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma dafa wax ne: intalaqa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi taifatin min asxaabi. Bis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a dem ànd ak mbooloo ci saaba yi, ñu jëmoon ci jaa bañ daan tuddee Ukaaw, marché la woon, si woon lool ca Makka. Foofa la jëmoon. Mu ne fekk jamono jooja seytaane yi xañ nañ leen, maanaam niñ daan def di dem ci asamaan yi di sàcc ay xibaar, di sàcc ay information, ndax lu jiitu yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seytaane yi dañ daan sàcc ay xibaar ca asamaan, dañ daan tegaloo, comme ni ko beneen xadiis indi kadalika, di warante, di tegaloo, di tegaloo ba yegg ca asamaan, di déglu lay xew foofa ak xibaar yi jibee foofa. Loola amoon nañ ci kàttan lu jiitu Yàlla li yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi Yàlla yónnee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loola mënatuñ koo def. Képp ku ko jéem ci ñoom, dañ leen daan sànni ay sawara, ay biddewi sawara, muy ashuhub. Lim na ko fii ci laayab 8, dinañ ci ñëw. Wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat xarasan, asamaan si ñu feesal ko dell ak i gardien ñoo xam ne ay sécurité lañ, dootuñu mën a am accès ci asamaan si. Xarasan shadidan wa shuhuban, ak ay sawara yoo xam ne moom lañ daan sànni, moom lañ leen di sànni. Képp ku jéem a yéeg, moom lañ lay sànni mu lakk la. Loola bi mu amee, ñoom jinne yi qaalu maa xaala baynakum wa bayna xabari samaa illa shay'un xadath. Ci beneen riwaaya, Iblis moo leen wax loola, di seen njiit, ne leen lii day dara waralu ko lu dul am na mbir mu xew. Lii mënoon ngeen ko bu jëkk, ngeen ko daan def te du ngeen ci am benn problème. Tey kenn mënatu la yegg ci asamaan si ngir am benn xibaar. Am na lu xew. Kon fadribu mashariqa al ardi wa magharibaha fanduru ma alladi xaala baynakum wa bayna xabari sama. Mu ne leen tasaaroo leen ci kaw suuf, tasaaroo leen ci kaw suuf, ñii dem sow, ñii dem penku, jéem a xam lan moo tax rek kenn mënatu la am accès ci asamaan. Fansarafa ulaika alladina tawajjahu naxwa Tihaama ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa bi Naxla. Ña nga xam ne ñoo jublu woon bori Tihaama nag, Tihaama mooy Makka ak la ko wër, ndax da leen ne tasaaroo leen ci sow penku. Jinne yi nga xam ne ñoo jëmoon bor booba, ñu gis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu tollee barab bu ñu naan Naxla, jëmoon fi ñu leen wax sànq ci fële sa Ukaaw. Jinne yooyu dañu fekkoon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di julli, wa huwa yusalli bi ashaabihi salaata alfajri, falamma sami'u alqur'ana istama'u lahu. Bi ñëwee dañ see dal, fekk Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di jiite ay saabaam jullik fajar, ñuy déglu alquran Ji Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàng. Biñ ko déggee, biñ déggee alquran ji, fa qaalu hada wallahi alladi xaala baynakum wa bayna xabari sama. Yeneen mbiri mi ka lii la, lii moo leen tee am accès ci xibaari asamaan yi. Yéen kay mënatoo leen a am ci xibaari asamaan yi. Maanaam yónni gi Yàlla yónni yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ko yónnee la xañ jinne yi lool, mënatuñ ci am accès, comme ne ko yeneen yi aathaar yi indee ak ci siira yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam lu jiitu Yàlla di ko yónni, jinne yi loolu mënoon nañ ko, waaye ba ko Yàlla yónnee la xañ jinne yi loola. Fa qaalu ya qawmana inna sami'na qur'anan ajaba. Ci lañu dawee nag, daal di dem ci seeni nit, ñoom jinne yi, maanaam seeni ñoñ, ne leen ñun de dégg nañ alquran ju yéeme. Ci la Yàlla, maanaam lañu waxoon fële ci Ahqaaf, wa sarafna ilayka nafaran min al jinn, ci la Yàlla wàccee waxyu ci yenente bi sallallahu di ko xamal xibaaru jinne yooya. Qul uxiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinn. Kon Ibnu Abbas nee na wa innama uxiya ilayhi qawla al jinn. Yàlla subhanahu wa taala xamal ngim ko xamal li jinne yi wax. Xadis ba mi ngi ci al-Buxaari, Muslim. Loolu dafay wane sababu nuzul saar wi, maanaam li tax saar wi wàcc. Kon li wàcce saar wi mooy jinne yooya nga xam ne ñëwoon nañ di déglu njàngum yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bañ koo dégloo lan lañu wax. Jinne, comme niñ ko waxee sànq, boroom xam-xam yi ñoo ngi leen di définir ci ne aalamun xaybi, ñoom beneen monde la. Maanaam jinne yi, nit ñi dañoo nekk ci seen monde, nit ñi doomu aadama, jinne yi ñoom ci beneen monde lañu nekk boo xam ne kumpa la ci ñun, kumpa la ci ñun. Xalaqahum allahu min maarijin min naar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla mi ngi leen bind ci sawara. Kadalika borom bi tabaraka wa taala wax loola la binde Iblis ci alquran, ne mi ngi ko bindee ci sawara. Mustatiruuna an il bashar, maanaam dañoo nëbbu, mën nañoo nekk ci jataay bi toog ak ñun, waaye ñun duñ leen gis. Laa yarawna aw laa yurawna, ay aljinna laa yurawna ala tabiatihim aw ala suratihim alxaqiqiya. Duñu leen gis, ñun duñu leen gis ci ni leen Yàlla bindee, maanaam nañu mel mbind ma leen Yàlla subhanahu wa taala bindee, duñu leen gis ñun doomu aadama. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax Iblis, ne yaraakum huwa wa qabiluhu min xaytu la tarawnahum. Moom moo am pouvoir ci gis leen, moom ak njabootam, moom Iblis, ñoom ñooy gis doomu aadama, waaye ñun duñ leen gis. Maanaam kon liñ jublu ci ne duñ leen gis mooy duñ leen gis ci na leen Yàlla subhanahu wa taala bindee cig cosaan, donte ne ñoom lahum qudra ala tashakkul, Yàlla subhanahu wa taala defal na leen kadalika kattan ñuy soppaliku, ñuy soppaliku, ñuy soppaliku. Kon xëj na yeesaay doomu aadama yi lenn ci seeni jeexit lañuy gis, lenn ci seeni jeexit muy jeexiti jinne, seeni athaar lañuy gis, waaye du jinne ak cheytaan ci jëmmi boppam na ko Yàlla bindee. Par exemple, mën nañoo nekk ngelaw, mën nañoo nekk ngelaw, maanaam tashakkul, loolu mooy tashakkul, soppaliku gi ñuy soppaliku.
Mbaa ñu nekk jaan, jaar mi. Mais boo gisee jaan nga gis, maanaam jaan yi nga gis ni fekk dafa soppali. Kon seeni jeexit lañuy gis, waaye ñoom seen jëmmi bopp duñ leen gis. Lan la leen Yàlla subhanahu wa taala defal? Waaye ñu xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a togg jëf comme ni mu ko defee doomu aadama yi, donte ne ñoom amuñu ay yenente. Comme xam ne ay nudur lañu am, comme ayatul ahqaaf, mundirin. Yàlla yónniwul ci ñoom ay yenente. La leen war mooy ñu topp yenente bi Yàlla yónni ci nit ñi. Loolu tax jinne yi bi ñëwee dégg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu jàng ci alquran, ñu dem xuppi seeni nit ne leen: ajibu daaiya Allah wa aminu bi. Ey yéen jinne yi, dem leen wuy wootekatu Yàlla bi, wootekatu Yàlla bi, te ngeen gëm ko. Ki wooteel Yàlla subhanahu wa taala mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem leen ngeen gëm ko. Loolu la ñu wax seeni nit. Léegi nag am na aw nit ñu jël ajibu boobu, ajibu daaya Allah mustaan suñ ngom. Ala kulli xaal, kon loolu moom moo tax saar wi wàcc, muy suratul jinn. Bismillahi arrahmani arrahim jaaroon nañ ci, xëy na duñ ci ñëwaat ci ba ñuy tafsir suratul fatiha, ne mboolem saari alquraan yi borom bi tabaraka wa taala daf ko ubbee ci bismillahi arrahmani arrahim ba mu des wenn saar, muy suratu baraa, suratu tawba. Bu dul loola, mboolem saar yi bismillahi arrahmani arrahim lay tàmbale. Borom xam-xam yi wuute nañ, woote ne surat fatiha ndax aaya la ci fatiha ak aaya la ci mboolem saar woo xam ne dafa tàmbalee bismillah am déet. Am ci borom xam-xam yi ñu ne bismillahi arrahmani rahim aaya la mustaqilla, maanaam dañ koo indi ngir tàqale diggante saar yi, ndax ñëw na ci athar ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanul xam ne saar wii ko Jibril indil jeex na lu dul bu Jibril tàmbali waatee ne bismillahi arrahmani arrahim, moo xam ne tàmbali na weneen saar. Am ci boroom xam-xam ñu ne aaya la ci saar wi. Te bu dee soot fatiha la, boo ne aaya la ci fatiha, boo ne bismillahi rahmani rahim benn, alhamdulillahi rabbil alamin ñaar, nga def ko aaya ci fatiha, dafa am lu ñu tuddee thamaratul xilaaf foofa. Buñ la nee par exemple fatiha ponk la ci julli, fatiha ponk la ci julli, ba boo jàngul fatiha ci julli wala jàngoo fatiha yépp ci julli, amoo julli. Kon ki ñëw ne jógee par exemple ci ruku wala dara, jóge waat ci sujud, ñëwaat ci rakka, wala sax mu ubbi julli gi nee rek allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, ba fatiha jeex, ci ñay wax loola ngir gay wax loola, kooku amul julli, dafa bàyyi aaya ci fatiha. Waaye yeneen borom xam dañ ne déedéet, du aaya ci fatiha, waaye dafa nekk rek aaya ci alquran, aaya boo xam ne borom bi tabaraka wa taala ubbee na ko mbooleem saar yi ba mu des soot baraa. Bu boobaa ki jàpp loola ak ñi wax loola, nit ki bu jàngee fatiha ci julli, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim ba saar wi jeex te waxul bismillahi rahmani rahim, jullee mbaax. Kon loolu mooy différence bi ci ndax bismillah aaya la ci saar wi wala aaya la bu spécial boo xam ne bokkul ak saar yi, dañ koo xàjjalee saar yi rek. Kon al allaamatu Saadi rahimahullahu taala wax ci laaya ju jëkk ji ne borom bi tabaraka wa taala bi mu ne qul ya ayyuha rasul linnaas, qul maanaam neel, wax leen, waxal ñan, waxal nit ñi, yow mi Yàlla yónni, ne leen uxiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn.
Borom bi day tabaraka wa taala daf ma waxyu, daf ma xibaare ne am na mbooloo ci jinne yi, nafar, ñi ne nañ juróom-ñeent lañ woon, ñi ne nañ beneen lim, maanaam ñi ne nañ neuf lañ, ñi ne nañ ëpp nañ loola. Ci jinne yi nafar, ci jinne yi, Alaamatu Sa'di ne sarafahum Allahu ila rasulihi li samaa'i ayaatihi. Yàlla subhanahu wa taala moo leen yóbbu ba ñu dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng, ndax dañoo tasaaroo woon, ñii jaar sow, ñii jaar penku, waaye ñii moom Yàlla subhanahu wa taala jubal leen foofa ngir lan? Ngir rek nañu déglu Alquran ji. Li taquuma alayhim alxujja, ngir lay wi daal di taxaw seen kaw, dootuñu am aw lay. Bu ñu déggee Alquran ji, ñu xam ne Yàlla yónni na ab yenent. Wa tatimma alayhim nicma, waaye xéewal gi yegg ci ñoom, muy xéewalug lislaam. Wa yakunu nuduran li qawmihim, bu ko defee ñu daal di wëlbatiku nekk ay xuppe, maanaam ñoo xam ne dañuy xupp seenu nit wala seenu jinne sax la ñu dem xuppi seenu ñoñ ci li nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci Alquran. Mu ne wa amara Allahu rasulahu an yaqussa nabaahum ala nnaas. Yàlla daal di digal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam na wax nit ñi xew-xew bi nga xam ne amoon na. Ndax comme niñ ko définir sànq, jinne yi dañoo nekk monde boo xam ne dañoo nëbbu ci ñun. Mënoon nañoo ñëw déglu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba dem, ñun duñ ci xam dara, comme niñ ko junjee sànq. Mën nañoo nekk ci jàkk ji di jaamu Yàlla comme ñun. Mën nga saafonteeg ñoom ci barabu jaamukaay Yàlla yi, saafonteeg ñoom ci mbedd yi ak ci barab yi, waaye doo leen gis. Waaye Yàlla subhanahu wa taala mi xam seen mbir moo ko xibaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al-allaamatu Shinqiti rahimahullahu taala ne qad dalla alqur'anu alazim anna istimaa'a haa'ulaa'i an-nafar min al-jinn wa qawlahum ma qaalu an al-qur'ani kullahu waqa'a wa lam ya'lam bihi an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam hatta awha Allahu dhalika ilayhi. Mu ne Alquran dafa tegtale ne jinne yi le ak li ñu wax ci Alquran yépp ak déglu gi nga xam ne doon nañ ko déglu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ko doon jàng, loole lépp dafa am fekk Yonente bi sax yëgu leen, fekk Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax yëgu leen. Biñ ko déggee, fa qaalu, ñoom jinne yi ci lañu wax ne inna sami'na qur'anan ajaban, ñun day dégg nañ Alquran ju yéeme, ay min al ajaib al ghaliya wal matalib al aaliya. Alquran ji dafa làmboo ak ay mbir yu yéeme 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 ba jinne yi seede ko. Bu demee ba jinne, moom mi jommal nit, moom moo yéemu ci Alquran ji, moom moo yéemu ci Alquran ji ba wax ak yéemam ak kéemaanam moom Alquran, inna sami'na qur'anan ajaban. Parce que doomu aadama bi war a xam dayo Alquran ak doole ji Alquran am ak wàccuwaay wi mu am ak yéeme gi mu yéeme ba jaaxaloon jinne yi, te day mës di jaaxal mbindeef yi. Alquran laa tanqadi ajaibu, kéemaanam du dog. Yahdi ila rushdi, ñuy melal Alquran ji ne Alquran ji day yahdi ila rushdi, wa rushdu ismun jaamic li kulli ma yurshidu nnaasa ila masalixi diinihim wa dunyaahum. Alquran ji dafay yóbbu nit ñi, di leen jubal, di leen yóbbu ci ak njub. Alaamat Sa'di ne ar-rushdu, njub gi dafa yaatu, dafa ëmb lépp loo xam ne rek dafay jubal nit ñi ci seen diine ak seen àddina. Alquran ji daf ko làmbo. Alquran ji.
Ak njub la, comme niñ ko waxee sànq, ak njub la. Ba nga xamee ne loola am na, fa amanna bi, comme alquran ji ak njub la, yahdi ila rushd, fa amanna bi, kon nag gëm nañ ko, ci lañ ko gëmee. Jinne daal di fësal, feeñal seenu ngëm gu ñu gëm alquran ji. Wala nushrika bi rabbina ahada, te duñu bokkaaleeg sunu boroom kenn. Fa jamacuu bayna al iman alladi yadxulu fihi jamiu amal alxayr wa bayna altaqwa almutadammina li tarki alchar. Alaamatu Sa'di ne ñu dajale feeñal fii seenu ngëm, waaye yamuñu ci ak ngëm rek. Ngëm googu nga xam ne nee na daf siy dugg mbooleem jëfi yiw yi, ci ngëm lay balloo, ci xol bu gëm Yàlla ci lay balloo. Waaye ak lii di at taqwa, te mooy wattu, te mooy wax ji ñu wax ne duñu bokkaale ak Yàlla kenn. Wa jacaluu sabab addaaci lahum ila al iman wa tawaabicihi ma calimuuhu min irshaadaat alquran. Sabab bi waral lool nag, li waral seen ngëm gii mooy li ñu dégg ci li leen alquran di woo, wa ma shtamala alayhi min almasalixi walfawaid, ak alquran ji la mu làmboo ci ay njëriñ, wa ijtinaabi almadaar, ak alquran ji li mu làmboo ci di la wattuloo lépp lu lay lor. Fa inna dalika ayatun azima wa xujjatun qaatia liman istanaara bihi wa ihtada bi hadyi. Ne loola day kéemaan la gu màgg a màgg, waaye it aw lay la ci képp ki nga xam ne nii rek nangu na alquran ji di ko niital, nekk ak leer ak làmp bu koy jubal. Bu fekkee ne kon jinne yi ñoom ñoo seede loola ba nangoo wommatu ak ne coowu ci njubug alquran, kon doomu aadama bi lu mu war a def, moom mi nga xam ne ci ñoom la Yàlla tànn yónni ka mu yónni, bu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñoom, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe, ñu xam ko. Laqad manna allahu ala almuminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Muy xéewal gu mag gu Yàlla subhanahu wa taala defal doomi aadama yi bi mu tànnee ab yenente boo xam ne ci ñoom la bokk. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim. Melokaan yooya nekk ci moom ngeen xam ko ba noppi ñu di ko weddi, ba am ay jinne yu jóge fële nga xam ne Yàlla tànnul jinne yónni ko de, waaye ñoom ba ñu déggee alquran ji ak yéeme gi mu yéeme, dañoo ne coow ci njubug alquran. Moo tax mu ne wa hada al imaanu naafi al muthmir li kulli xayr al mabni ala hidayati alquran. Lii mooy ngëm gi nga xam ne dafay jëriñ boroomam, nga xam ne ngëm googa bu nekkee ci moom mooy meññi lépp luy ak yiw, ci ngëm googa lay balloo, te ngëm googa tabaxuwul ci lu dul njubug alquran. Inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Alquran ji saa su ne waxuma la ci dalay jubal rek ci ak njub, waaye la gën a jub ci ak njub foofu la lay yóbbu. Saa su ne alquran ji ci li gën la lay yóbbu, lillati hiya aqwam. Saa soo nangoo rek yow nangoo jël li ñuy tuddee sa buum jox ko ko mu wommat la, da lay yóbbu saa su ne ci loo xam ne seen njëriñu kese la àddina ak àllaaxira. Mu teg ci ne wa annahu taala jaddu rabbina. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala Ne ay taalat azamatuhu wa taqaddasat asmaa'u. Sunu Borom day tabaraka wa taala ak màggaayam kawe na lool. Loolu mooy aljadd. Aljaddu ci làmmiñu arab dafa bari lu muy firi. Aljaddu dina firi abul abi, muy maam. Aljaddu dina firi alqadr, alazama, comme fii nii. Dina firi leneen. Liñ ci jublu fii ay taalat azamatuhu, moom Borom bi day tabaraka wa taala ak màggaayam kawe na. Ku kawe la moom Yàlla subhanahu wa taala, ba tax na kon mattaxada saaxibatan wala walada, ay fa alimu min jaddillahi wa azamatihi ma dallahum ala butlaani man yazcumu anna lahu saaxibatan aw walada, li anna lahu alazama walkamal fi kulli sifati kamal, wa ittixaadu saaxibati walwalad yunaafi dalik, li annahu yudaaddu kamal alghina. Dañuy tegtaloo ci loola, ci dàqal ko moom Yàlla subhanahu wa taala lépp luy wàññeeku wàññeeku, te mu bokk ci loola muy am ab àndandoo mbaa muy am doom, moom Borom bi tabaraka wa taala, muy am soxna mbaa muy am doom. Kon dañoo tegtaloo ci lu jiitu wa annahu taala jaddu rabbina, sunu Borom day ak màggaayam kawe na, kawe na, maanaam jomb na ba di am soxna mbaa muy am doom. Mattaxada saaxibatan, amul soxna, wala waladan, amul doom. Kon ki nga xam ne mooy askanale Yàlla subhanahu wa taala lu mel noona, yow loola danga wàññi Borom bi tabaraka wa taala, wala danga fas ci Borom bi tabaraka wa taala ak wàññeeku wàññeeku te soxlawu. Wal ganiy lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Jinne yi loolu lañu wax, ñu dàqal li nga xam ne mooy Borom bi tabaraka wa taala soxna mbaa doom. Wa annahu kaana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, ànd ak ne ñoom jinne yi, même ñoom jinne yi ña wàññeeku ci am xel ci ñoom lañ daan wax ci Yàlla day du lu jub, ndëngte la. Loolu mooy wa annahu kaana yaqulu safihuna, ay qawlan jairan, shatatan ay qawlan jairan an alsawaab mutaaddiyan lilxadd, wa ma xamalahu ala dalika illa safahu, ak ndofam rek moo ko yóbbee muy wax ci Yàlla wax ju jàdd yoon, wa daafu aqli, wa illa falaw kaana razinan mutmainan la arafa kayfa yaqul. Kon ñoom jinne yi nee nañ am na ci ñoom, wa annahu kaana yaqulu safihuna, ñoo xam ne ñu wàññeeku lañ ci am xel, kooku mooy as-safih. Ñooñu ñoo daan wax ci Yàlla subhanahu wa taala ala Allahi shatatan, lu jubul, loo xam ne yellul ci Yàlla subhanahu wa taala, ak ndëngte la, comme di ko bokkaale la, wala comme di ko wutal soxna mbaa doom, loolu lépp shatat la. Ne wa anna zananna an lan taqula al insu wal jinnu ala Allahi kadiba. Ba léegi jinne yi nga xam ne ñoom ñoo gëm, ñoom ñooy wax, ñu ne ñun dey dañoo jortoon ne moo xam jinne la wala nit la, amul kenn ku am sañ-sañ di wax ci Yàlla subhanahu wa taala lu amul, lu amul, maanaam ay neen. Ñoom jàppoon nañ ne lool nit ameewul fit noonu, maanaam di wax ci Yàlla lu amul. Maanaam ñoom jinne yi dañoo bokkoon rek ci jinne yi nga xam ne dañ daan topp ñañ daan topp, rafet ci ñoom njort ah di koy sañul lool. Maanaam ndiw boo ko ne comme ni mu amee ci nit ñi rek, te ci doomu aadama yi am na ñoo xam ne dañuy topp aw nit, ñooñu ñuy topp ñoom def nañ ci seen xel, ñoom ñiy topp ñooñu ñoom duñu juum, wala boo leen waxee sax loo xam ne ak njuumte la, Ñu ne noonu, loolu mënta nekk. Kooku non, yéen da ngeen a xamut, wala yéen tolloo leen ci dégg ñoom la ñu wax, wala dimension ñoom bi ñuy waxee, niveau booba da leen nekk. Jinne yi dañoo jàppoon ne nit amul sañ-sañ di wax ci Yàlla loo xam ne amul, wala jinne. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ay kunna mughtarriina qabla dalik, dañoo waru woon ci ñoom. Wa garrana alqaada wa ru'asa, njiit yi ak leader yooyu ñooñu waroon, min al jinn wal ins, fa axsanna bihim addan, ñu rafetoon njort ci ñoom. Wa danannaahum an la yatajarra'uuna ala alkadibi ala Allah. Demoon nañ ba jàpp ne ñoom am ñu sañ-sañ di waxal Yàlla lu amut. Fa lidalika kunna qabla hada ala tariqihim, loola tax ñu jaaroon ci seen yoon, ñu topp leen. Kon jinne yi dafa am ñu ñu toppoon ci jinne yi, seeni njiit ci seytaane yi, ñu leen di réeral ba Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal leen ñu dégg alquran ji, mu am lu mu def ci ñoom ci ak ngëm, ba ñuy delluwaat ci la ñu nekkoon bu njëkk, naan ñun dey yaakaaroon nañ nit ñemewul noonu Yàlla. Noonu lay amee rek saa su ne ci nit ñi ba léegi. Am na ci nit ñi ñoo xam ne tey dañ leen a ñàkk ci benn endroit boo xam ne dafa am lu ñu leen gëmloo, am fu ñu leen téye ba ñuy fas la ñuy fas ci ñooña, ba boo leen waxee sax lu juyoog loola, wala loo xam ne ñoom jàpp nañ ne loolu mënta nekk ci ñooña, fekk demewul noonu. Ku si Yàlla subhanahu wa taala dimbali nag, wërsëgal la, ubbi sa xel mi, nga bañ a jël sa xel mi jël jox ko keneen, ngay jëfandikoo sa xel mi, ndax am na yoon xel nangoo nit di la xalaatal. Ku si Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal ba sa xel mooma nga ubbi ko, nangoo xalaat, ndax Yàlla da laa bind jox la am xel, ngay comparer, nga xam ne diine ji di diine lislaam wàccul ci sa kooka ngay wax, ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla wàcce. Ba mu ko wàccee ci moom, saxaabaam yooyu àndoon ak ñoom, àndoon ak moom, ak ña toppoon ci ñoom, ak ña toppoon ci ñoom, ba diine ji yegg fi mu yegg ci kaw suuf ak jamono yi mu jaar yépp, ba nga ñëw ba ci 15e siècle, ñu rek ñu nekk ci ren 1446 ci gàddaay Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow nga bëgg a jël diine ji xatal ko xatal xat googu ba ne yaa diw ndaay ku ko topp rek yow nekkoo ci dara, diw ku ko topp rek nekkoo ci dara. Xanaa yow doo jëfandikoo sa xel mi. Kon jinne yi bi ñu déggee alquran ji, dañoo delluwaat ci ndekete lañu nekkoon, ndekete ñoom lañu jortoon du woon noona. Moo tax al alaamatu Sa'di ne fal yawma id baana lana alxaq, jinne yi ñooy wax, rajana ilayhi, tey bi nga xamee ne dëgg leer na naññ ci ñun, dellu nañ ci dëgg. Te loolu moom moo war a nekk. Nit ki waroo rëy ak la nga nekk loo sa yàgg yàgg yàgg, ak ndombal tànk yoo sa mënti am, ak àddina joo si mënti am, bu demee ba dëgg leer sa kanam, waroo rëy ngir jaar sa, waroo rëy ngir topp ko, waroo xool ah ñi ma topp nag man ñi ma yaakaar nu ma leen di def. Non, waroo xool lool. Ñenn ñi tey, ñenn ñi loolu tey barrage la ci, maanaam dañuy xam ne lii dëgg la, waaye ñoo ngi xalaat waa ñi ma topp nag, ñi ma yaakaar nag, ñi la yaakaar dëgg googu da nga leen see war a woo, ndax war ngaa xalaat sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala ëllëg Yàlla subhanahu wa taala bu la laajee ñooña ak responsabilité ñooñu, bu ñu demee ba wóolu la teg la fenn fi, loo leen wax ñoom pare nañ pour jëfee ko.
Yow nga nëbb leen dëgg jooja ngir lan? Ngir say intérêt, ngir say. Kon nee na fal yawma id baana lana alxaqu rajacna ilayh wanqadna lahu walam nubaali bi qawli axadin min annaas yucaaridu alhuda. Loolu moo war a nekk, maanaam nga ne coow ci dëgg, nangu ko te bul ges, bul faale, bul faale lenn lu la mën a fekk ci loola. Ñu bari nag tey maanaam jur a boobu, maanaam fit googa lañ dul am. Dañuy xam ne lii dëgg la, waaye ñu ngi xalaat lu nekk, ñu ngi xalaat lu nekk. Te nga xalaat sa borom tabaraka wa taala, te nga xalaat bis bi nga koy wuy ji mu laaj la gannaaw ba lii leere naññ ci sa kanam. Mu ne wa annahu kaana rijalun min al ins yacuuduuna bi rijalin min al jinn fa zaaduhum rahaqa. Ba léegi jinne yi ñooy nettali, rawatina ak relation yi doxoon seen digganteeg nit ñi. Mu ne wa annahu kaana rijalun min al insi, am na aw nit, amoon na aw nit, mbooloo ci nit ñi, yacuuduuna bi rijalin min al jinni, dañ daan sàkku ak muslaay, dañ daan muslu ci jinne yi, meneen mbooloo ci jinne yi. Maanaam moom nit ki mooy muslu ci jinne bi, naan jinne bi musal ma ci nangam ak nangam, jinne bi musal ma ci nangam ak nangam. Yàlla subhanahu wa taala ne fa zaaduhum rahaqa, fa zaaduhum rahaqa. Al-alaamatu Sa'di ne ay kaana al ins yacbuduuna al jinn, dafa am ci nit ñi ñu daan jaamu jinne yi, wa yastaciiduuna bihim, di sàkku ak muslaay ci ñoom, inda al maxaawifi wal afzaa, ci lépp loo xam ne rek dañ koo ragaloon wala lu leen di tiital, ci jinne yi lañuy jublu. Asar ñëw ne si ne bu ñu wàccaan ci ab xur ba ci jamono yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ceddo yi, bu ñu wàccaan ci ab xur dañ naan a'uudu bi sayyidi hadha alwaadi, maanaam maa ngi sàkku ak muslaay ci sangub xur bi, maanaam jinne ba fa nekk. Dañuy jàpp ne foo wàcce rek am na jinne yu fa nekk, xur am na jinne bu ko moom. Yow boo fa wàccee da nga war a muslu ci moom, sinon rek mën na laa lor wala mu. Maa ngi mu sàkku ak muslaay ci sangub xur wi le. Noonu lañ daan def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppi leen lool, indi leen leneen, ne leen ku wàccete ci yéen ci ab barab na wax a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bu waxee loola na yëg ne dara du ko lor foofa ba keroog xatta yartaxila min manzilihi dalik. Man nazala manzilan fa qaala, képp ku wàcc ab barab wax baat yooyu, a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, maa ngi musu di ko jaare nag ci waati Yàlla yu mat sëkk yi, te Alquran yi ci la bokk, min kalimatillah, di waxi Yàlla subhanahu wa taala, min sharri ma xalaq, di sakku ak muslaay ci moom ci lépp luy aw ay ak mbon gu Yàlla bind, Yàlla musal ma si. Mu ne dara du la lor foofa ba keroog nga koy jóge. Kon mu jëlee leen ci shirk yóbbu leen ci tawxiid, maanaam au lieu que yow ngay muslu ci jinne, danga war a muslu ci sa borom tabaraka wa taala, danga war a sàkku ak muslaay ci sa borom tabaraka wa taala, bul ko sàkku ci mbindeef, loola shirk la. Moo tax fii bi mu ne fa zaaduhum rahaqa, boroom xam-xam am nañ ci ñaari tafsir. Fa zaada al insu al jinna rahaqan ay tugyaanan wa takabburan. Loola ñu daan def ñoom nit ñi dafa yokk jinne yi ak rëy, ñu yëg seen bopp, ñu gis seen bopp, Dal di bew. Lima ra'aw al insa yacbudunahum, wa lamma ra'aw al insa yacbudunahum wa yastaciiduuna bihim. Maanaam ñoom jinne yi, nit ñi ñoo leen jox succès lañ koy wax de. Waaw, ba ñu yëg seen bopp, naan bu bukki dawee ponkal, xaw ma lan ci doxin wala. Ñoom jinne yi amuñu woon lool, mais jinn di leen nit ñi di jaamu moo dem ba ñoom ñu yëg seen bopp di mujj am kii lool ci nit ñi. Loolu benn firin la. Ci beneen bi mu ne wa yaxtamilu anna damira fi zaaduhum, damir bi ci kan lay dellu? Yarji'u ila al jinn, maanaam jinne yi ñoom ñoo dolleeku. Ay zaada al jinnu, wala jinne yi ñoo dolli nit ñi. Zaada al jinnu al insa dhu'ran wa taxwiifan. Loola dafa dolli jinne yi léegi ñuy xoqatal nit ñi, di leen noggatu. Maanaam bu njëkk jinne yi ñemewuñu woon nit ñi, mais nit moo dem ba suufeel boppam, wàcce boppam, ba jinne mujj am fit ci moom di ko xoqatal, ndax moo ko jox, moo koy jaam, moo ko jaam ba dem ba jaamu googu noonu, boo ko defalul bu tardé, bu la fekkee foofu, laaj leen ko borom xam bi yeeg borom tuur yi, borom tuur yi. Kon fa zaaduhum rahaqa, mooy li ñu doon wax sànq ci lii, dafa nekk ay mbiri ceddo yoo xam lislaam da ko fee jëlee. Léegi nag da nga gis ay jullit ñoo xam ne dañ naan ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, waaye jëfi ceddo yi ba léegi mi ngi ci ñoom. Nga gis ko tabax këram, ñu ne ka daa am borom de, faw nga def nangam ak nangam ak nangam. Boo rayul, te loolu qurbaan la, waliyadu billah, deret jooj ngay tuur. Wala boo deful nangam ci ay mbir, doo fa am jàmm, doo fa am jàmm, ndax kër gi dañ koo dëkkee, maanaam dafa am boroom, yow ci boroomu jinne nga dëkk. Lu ko tee wax a'uudu bi kalimatillahi tammat min sharri ma xalaq, ndax da koo gëmut na mu ko war a gëmee, wala loola, ndax ñu bari ci nit ñi, subhanallah, boo leen wax yooyu, yooyu dafay simple ci ñoom ba ëpp, te du lu simple. Waaye ñoom lañuy gën a gëm mooy la leen boroom xarga fuufa yooyu di wax ak njibarkat yeeg gisaanekat yooyu ñu def seeni mbir xaw koo garaawal ñoom it, ba nga yaakaar ni loolu garaaw la, ñu jox la ko, fekk du tus. Idan jinne yi ni nee nañ bu jëkk nit ñi ñoo daan muslu ci jinne yi. Muslu googa ñu daan muslu ci jinne yi nag moo leen dolli ñoom jinne yi, moo xam ci pirin bu jëkk bi la, dolli leen ñu yëg seen bopp, wala loola def jinne yi ñuy xoqatal nit ñi, te loola bu njëkk am ñu ko woon. Kon ñi ngi reconnaître ndax ñi dañoo gëm. Mu ne wa annahum dannu, ba léegi muy nettali la amoon lu jiitu ñiy gëm. Dannu kama zanantum an lan yab'atha Allahu ahada, ay falamma ankaru al-ba'tha aqdamu ala ash-shirki wat-tughyan. Dañoo jortoon ne Yàlla subhanahu wa taala du dekkil kenn, dañoo weddi woon dekki. Ñoom jinne yooya dañoo weddi woon lii di dekki. Alaama seedi ne weddi gi ñu weddi dekki nag moo leen yóbbee ci ak bokkaale, yóbbu leen ci lépp loo xam ne ak tugyaan la, muy ak mbewte, loolu moo leen ko yóbbee. Maanaam weddi gi nga xam ne ni weddi nañ ko dekki, ndax nit ki bu gëmul dekki, gëmul àllaaxira, na muy nekkee ci àddina maanaam dafay doy waar, ndax du bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala, bàyyiwul xel ne dina wuy ji borom bi tabaraka wa taala. Loolu tax boroom xam-xam yi ne sew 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 boobu moo nekk ci fu baree bare borom bi tabaraka wa taala di lëkkale ci ay jëf yu baree bare, muy lëkkale diggante gëm ko ak gëm àllaaxira. Kaana yuminu billahi wal yawmil axir. Ndax nit ki bu gëmee ne dina wuy ji boroomam tabaraka wa taala, bu gëmee bis booba, bis bu mujj booba, Bisu pénc, Yàlla subhanahu wa taala dina ko taxawal, dina bàyyi xel ci ay jëfam saa su ne, di xalaat bis booba, di ko ragal taxawaay booba muy taxaw ci kanamu Boroom tabaraka wa taala. Fa man xaafa maqaama rabbih, wa man xaafa maqaama rabbih wa naha nafsa an il hawa, nga xam ne dafay ragal taxawaay woowa muy taxaw ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala, mu koy xisaab, mu koy réglé. Kon ñàkk koo gëm mooy ñemeloo nit ki ci lu nekk, moo xam ci shirk la, ci ak tugyaan la. Bu demee ba mbindeef am sañ-sañ di taxaw ci kaw suufu si Yàlla subhanahu wa taala, di ko weddi yenn weddi yi ak di féttarlu di wax yenn wax yi, ñàkk xalaat bis booba moo ko waral. Di taxaw ci laaya jooju. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.